Assalaamu aleykum. Tabarakallahu. Ñi ngi dellu si di ziyaare mbokk yu tedd yépp. Di leen ndokkeel ci guddi barke bi ñu nekk. Te muy guddi Mawlaaya Cheikh Ahmed Tijani Cherif. Waaye dellu di jiital cant jëme ko ci Yàlla. Moom mi nu may nu fekke ko, waaye may nu aussi nu tal ko. Dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo ko gënal lépp, moom borom bi, te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee yërmande yépp tënku ci yonent bi, nun nu tënku ci yonent bi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Su ko defee yërmande yépp tënku ci yonent bi, nun nu tënku ci yonent bi, ndax mooy tax Yàlla yërëm ñu. Tabarakallahu, nu koy ziyaara moom itam ci bésu doomam ci wàllu leer, te mu di Mawlaaya Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Atijani Sharif radiyallahu taala anhu. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu ko waxoon moom Cheikh Tijani doy na, ndax anta wala di xàqan bu jógee ci kàddu yonent bi benn rek doy na, waaye waxu ko ko benn yoon, ñetti yoon la ko wax. Anta wala di xàqan ci cadre nuuraani yu, anta wala di xàqan ci cadre ruuxaani yu, waaye anta wala di xàqan itam ci deretam bu ñu garanti moom Cheikh. Muy deretu Cherif xàqan Ibnu Muhammad, muy deretu koo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko garanti barkeel ko, muy njabootam bu amul werante. Su ko defee nag Yàlla dogal nuy dox ci zaman ba mu boole ñu ci yiw bi moom borom bi, te yiw bi mooy daje bi ñu daje ak Mawlaaya Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Loolu mooy yiw bi. Yiw bi mooy dox bi ñu dox ba bokk ci tariixa Tijani. Su ko defee nag mbooloom ngëneel yu nekk ci tariixa bi, laata nga koy jëriñoo faw nga xam borom tariixa bi mooy kan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi dañu ko décrire ci façon bu ne, Waaye bi ñu lottee dañu ñëw laaj Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif ni ko ki nii décrire muy Muhammad kan la réellement. Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani ni c'est l'antimatière dans la matière. Huwa al-ghayb fi shahada. Mooy moom du moom, waaye nag faw mu am hijab buñ ko mën a ràññee. Waaye loolu mu wax ci baayam ci leer te di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mu wax ci maamam ci deret te di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikh Tijani Chérif ëmbam ëmb bu yaatu la. Ndax anta wala di xaqan ci wàllu nuuraani yu. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am côté bu ñoo tuddee côté xaqiqa, xaqiqatu muhammadiya, mu jiitu ci leer moom yonent bi, mu jiitu ci leer, jiitu ci tomb tomb boo xam ni luy jëriñati Yàlla dana comp ci tomb tomb leer boobu jëriñe ci. Waaw, mu nekk ak zikram moom yonent bi ci espace intermédiaire am bu kenn xëjul, espace intermédiaire am bu kenn xëjul, mu nekk ci zikram ba xëy ci nammeefub Yàlla, ci nammeefub Yàlla mu tànn moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer goo xam ni dana ko uuf ci biir toogaayam ci état nuuraan bi, leer goo xam ni dana ko uuf ci biir toogaayam ci état nuuraan bi. Leer googu mu tomb ci nammeefub Yàlla tànn ko moom yonent bi uuf ka, leer googu mooy Mawlaaya Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Waaye nam ko prouvé ca la xeet yépp jëriñu, nam ko prouvé moom yonent bi ca la xeet yépp jëriñu, nam ko prouvé mooy toogaayu leeram moom yonent bi, Yàlla du ko neenal, Yàlla du ko neenal mukk, ndax ñi yaakaar ci moom te war a séddu ci moom ñoo bare. Moo tax Yàlla du neenal mukk toogaayu yonent bi. Moo tax mu denc ko, moo tax mu denc ko, bàyyi yenent Yàlla Adam alayhi salaam ñëw ci wàllu shahada lu nu mën a seede, waaye nuuru Muhammad jiitu ko fi ci xaqiqa, ñuy dox ba ci Isa Ibnu Maryam. Ñuy dox ba ci Isa Ibnu Maryam sama kóllëre. Ndax moom moo ma ko wax, moom moo ni ba ma waxatee waxal sama kóllëre ndax sa kóllëre la. Waaw, te dëgg la.
Sayyidina Muhammad ñëw ginnaaw Isa ibnu Maryam. Yàlla jox ko message universel bi. Mais Yàlla ni Muhammad, message universel bi sa làmmiñ moo koy jàllale. Mu ni ko tënkul ci Alquran di sama kàddu, nga jàllale ci sa làmmiñ sama message universel. Moo tax ba mu ñëwee, ñu indil ko commencement fii ci shahada: bismillahi rahmani rahim, iqra bismi rabbika alladi xalaq. Ñu indil ko commencement ci shahada, mu mel ni la mu war a tudd moom yonent bi, la mu war a jàlle, mu mel ni bu ñëwee ba fii ca lañ ko koy jàngal. Te ñépp xam ni la mu mokkal moom yonent bi moo ëpp lu mu jàngale ci kaw suuf. Waaye kóllëree tax mu indi message universel bi ak làmmiñam bu tedd bi, jàngale ñu dégg. Yàlla denc toogaay ba rekk, ndax du ko neenal. Ginnaaw yonent bi, xulafaul arbaa ñëw. Yàlla denc toogaay ba rekk ci côté nuuraani yu, ndax du ko neenal. Ginnaaw xulafaul arbaa, ñeneen ñëw, ñi fi jaar bare na. Yàlla denc toogaay ba, ndax du ko neenal. Ma ni moom li muy tëri, li muy tëri, su ko boroom xam-xam yi fii xamoon, ñoo ko koy njëkk wax. Waaye ba bu ñëwee ca làmmiñam bu tedd ba la leer gi bëtt rooxam génn. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani gis leer ga, ni faw ma wan Yàlla itam ni ko ko am volonté la, ndax dama mës a gis sama maam ci deret di yonent bi, di sama baay ci leer, mu am volonté. Kon damay dox mel ni kuy wuti toogaay ba, te man lañu uufoon. Moo indi périple méditerranéen ba mu doon def. Ña mu doon rencontré un à un, ku ci ne. Waaw. Te ku mu ci rencontré, la ngay siiwal mooy la ngay wax ak moom ci pénc, waaye doo siiwal li ngeen waxante ci biir néeg. Ku mu ci rencontré moom Cheikh Tijani ca périple méditerranéen boobu, la ngay siiwal mooy la nga wax ak moom ci pénc, waaye doo siiwal la ngeen waxtaane ci biir néeg. Muy dox di dajeek ña mu war a dajeel, ba xëy suba rekk maamam ni ko, maamam ci deret di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko ki ñu uuf, ki ñu uuf ca état nuuraani yu, ndax dana dem di wëri si jaada ban ko uufe woon? Laaj la. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ni ko may ma 3 fan ma répondre la. May ma 3 fan ma répondre la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko soo may répondre na doon ci xaqiiqa, ndax ci xaqiiqa laa la uufe woon. Mu ni ko kon jëlal juróom junj la, jëlaatal juróom junj la, jëlaatal juróom junj la, jëlaatal juróom junj la. Cheikh Tijani xam na lim ko wax. Nombre 5555 la ko jox. Mu jël ko ca secret ba, ndax xaqiiqa la. Xam na lim ko junj, nombre 5555 la ko junj.
Mu jël ko ca secret ba, ca xaqiqa ba, di ci méditer, di ci méditer. Xam nga boo demee ci téere yi dañ naan la muy wër, muy wër, di wër ba dajeek yonent bi, mu ni ko bàyyil la nga yoroon, ma jox la, ma nekk ca sëriñ. Waaw, mu ni waaye dañu jëlul kàddu gi yonent bi jiital ba mu dajeek moom, mooy koo xam ni ma ngay wër leer gi Yàlla dul niinal, ni dënk ca uufoon, mu ni sijaada bañ ko uufe woon lay wër. Kon buy tontu ci xaqiiqa lay doon. Moo tax mu ni ko jëlal juróom, jëlal juróom, jëlal juróom, jëlal juróom. Mu xam ni 5555 la ko wax. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani di ci méditer, di ci méditer, ba mu duggee ca xalwaam ba la connecté ak bépp rox boo xam ni ëllëg war nga topp ci ginnaaw. Bi mu duggee ca xalwaam ba ca la connecté ak bépp rox boo xam ni ëllëg war nga bokk ci njabootam. Ca premier jour xalwa ba, 71 rek la tànn ci ay rox connecté ak ñoom. Moo tax bu ñuy wax njabootam ci wàllu leer, nombre usité boobu la ñuy tudd. Ca deuxième jour ba ak troisième jour ba, ca la connecté ñépp ñi nga xam ni fii ba àdduna di tukki dinañu jël wérdam te mu nangul leen ko. Mu nekk ca dog ya, nekk ca dog ya, ba jékki saa rekk xaal dikkal ko. Waaw, nam ka daan dikkalee, leer gay bëbb ci dënnam, ndax delloo nañ ko ca état ba mu nekkoon ba ko yonent bi di uuf ca xëy. Waaw, mu xool xool xam ni moom mënatul nekk ak waa shahada, moom Cheikh Tijani Chérif. Waaye mu xoolit gisul lu mën a wàññi dose lumière boobu dikkal ko moom Cheikh. Mu dellu ci principe bu zikr, mu dellu ci principe bu zikr. Principe bu zikr mooy ndox la ñoo tuddee ndox, dafay wàññi degré lumière. Ki zikr ba pare su ko naanee, moo tax ñuy bañ nga zikr ba pare rek naan, dañ ni dafay fay lumière ba, waaye kenn du wax daf koy fay, dañuy wax day wàññi degré xaal ba. Fu yu daat yi doon ñëw dañuy am benn moment boo xam ni dañuy taxaw stagné wu ca kaw ca xëy, mooy ki zikr ba pare rek dem naan ndox, fu yu daat ya dañuy stagné wu ca xëy, waaw, xaar ab diir, yenn yi ñëw, yenn yi dellu xëy. Moo tax ñuy wax boo zikree ba pare xaaral 15 minutes soogay naan. Waaw, te loolu mooy benn côté bi. Waaw, beneen côté bi boo demee ci mystique yi dañuy wax ni ndox moomu ànd ak zikr bi, su turu Yàlla bi nga doon zikr diisee mën na la indil ay mettitu biir. Waaw, kooku ci côté mysticisme bi la. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif xam na loolu, ndax ñiy zikr moo leen gën a comprendre lan mooy sensu zikr wala zikrullahi akbar. Te Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani mooy imaamul akbar, waaw, mooy shariful akbar. Kon moom lépp luy dellu ci wàllu maqaama xam na ko, ëmb na ko. Waaw, mu ni kon xaal boobu muy demee, mu ni xaal bi ëpp na, kon foog mu wàññi ko. Ca la jël satala weñ, satala weñ, satala weñ, du caoutchouc, du plastique, weñ la, mu sotti ca ndox ci troisième jour xalwa ba ndox mi di waaj a fees ci satala gi, ba mu diggee la arrêté, dal di jël commencé sotti ci loxoom.
Gis nga ñenn ñi ne dafa doon jàpp, ma ni déedéet, dafa sotti ci loxo, daf ko doon bëgg naan, xaal bi la doon wàññi, ndax ci xalwa la jóge, amul njàpp mu muy yeesal, waaw, ndax ñetti fan mi ngi ci biir. Dafa sotti ndox mi ci loxo, bëgg ko naan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew ci kanamam, tee loxo bi. Waaw. Ni ko jarul naan, mu ni ko lu tax? Mu ni ko man ak yow du nu tàggalikoo. Moo tax naan ndox mi sax du wàññi sa lumière walla tax ma sore la, kon jarul naan. Te loolu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif bàyyiwu ko noonu, bàyyiwu ko noonu. Wax na Damraawi yu ci jamonoom ni ko demal waxal ma sama maam yonent bi ni ko xaal bi ci man ëpp na. Waaw, demal waxal ma ko ni ko leer gi ci man tàng na. Waaw, mu xool ci saafara ndax daf koy wàññi walla, waaye bi Damraawi yu demee, yonent bi dafa ni ko dafa bëgg ma tàggalikook moom, xanaa du ma ko def. Waaw, du ma ko def. Kon loolu junj na ko ci histoire am moom Cheikh Tijani. Ca la yonent bi ni ko garab gi laa lay jox, garab gi nga mën a organiser sa xaal ba nga xam ni dootul doon rekk yow sa xaal, waaye sama xaal lay doon. Waaw. Mu ni ko garab gi lu mu doon? Yonent bi jël salaatul fatiha, salaatul fatiha jox ko Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. Salaatul fatiha boo xam ni mooy xaqiqa bi, xaqiqaam moom, xaqiqatu muhammadiya, mu jox ko Cheikh Tijani Chérif. Cheikh ni ko nu ni nattee nag léegi xaal bi? Yonent bi ni ko jugal njolloor, jugal njolloor, waxtu 13 heures et quelque, naaj baa ngi tàng jër. Mu ni ko jàng ci 70, ma disparaître, nga xool ma maag yow. Cheikh Tijani jël jàng Fatiha commencé. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasiri al-haq bil haq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Di jàng di dox. Naka muy dox di jàng ba yàgg rek, mi ngi sore xayma bi di mu seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it mu génn ci naaj bu tàng bi di dox ci suuf si di waaxu si pour certifier seen ndaje. Waaw. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ni ah, sang bu mel nii kat, te sore naa fam ko doon dalale, te mi ngi waaxu. Mu tourné di waaxu, yonent bi di waaxu. Mu tourné bëgg dellu, yonent bi itam di waaxu ba di ko waaj a dab. Cheikh Tijani ni foog ma teral ka ndax lim ma defal. Ca la tourné ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkkaarloo ak moom ak karawu sikkimam yu rafet ya. Mu xool amul lu mu def, moom Cheikh mu tekki kaalaam lal ni ko marhaban ya sayyid. Moo indi malaanu wadifa. Kóllëre la. Looloo indi malaanu wadifa bi ñuy lalal yonent bi ak xadaram. Kóllëre Cheikh Tijani Chérif la digganteem ak yonent bi. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku ko comprendrewul di laaj daan waaw, wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan, te jàkka yi sell na ba noppi, Yàllaa ko moom, kon lu ñuy lale malaan tout le temps ba ñuy julli laluñu ko. Ma ni gis nga, boo jàngul xaqiiqa, tarbiyu wuñ la, bu sa wax baree rek nga wax musiba.
Boo jàngul, defaluñ la tarbiyatu rox, bu sa wax baree nga wax musiba. Wa naasi man yujaadilu fi llahi bi xayrin ilmi. Te bare na ñoo xam ni ca la ñuy débat dara xamuñu ko. Ki lal moom malaanam te kóllëreem digganteem ak yonent bi tax, loolu teranga lañ koy tudde. Te teranga yonent bi du ko delloo. Yonent bi du ko delloo, moo tax mu ni fu ngeen ko lale, fu ngeen ko lale ma teew. Ñii ni juróom-ñaari peru jawharatul kamal yi, ma ni mi ngi dépendre ci dimension wu ki ko lal. Waaw. Am na ñoo xam ni bu ñu lalalee yonent bi rek teew na, du xaar sax ñuy jàng, ndax du delloo seen teraanga, rus na leen ngir Cheikh Tijani Chérif. Mu ni ko marhaban ya sayyidi. Yonent bi toog dégg ka ma ngay jàng salaatul fatiha benn par benn, mu di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba yàgg, yonent bi jàppati loxo ni ko comme daje nañu nag, nañu wéetoo. Mu ni ko nan la ñuy wéetoowee? Mu ni ko bindal bindu xaqiqa, allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutaxaqiqati, ba salaatu ba di jeex, muy jawharatul kamal. Mu ni ko comme daje nañu, nañ déewoo, dicté ko jawharatul kamal. Mësu ko dicté mbindeef moom yonent bi, mësu ko dicté mbindeef, waxuma nit parce que mbindeef dafa yaatu, mësu ko dicté mbindeef, moom la dicté Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif. Waaye bindu xaqiqa la ko wax, waxu ko bindu plume. Mooy damay wax ngay jàpp, damay wax ngay jàpp, damay wax ngay jàpp, su ma paree nga tëri. Mu daaneel ak jawharatul kamal na mu compliqué, mu daaneel Cheikh Tijani Chérif tëri ko. Mu ni ko nag sa ñaari salaatoo ngoo, kenn mënu ko bokk ak yow. Te dëgg la, parce que démb ka taxoon di wax du tey, loolu démb la woon. Démb ka taxoon di wax du tey. Mu ni ko sa salaatoo ngoog ñaar yi. Waaw, tey lu nit di sàkku ci leer, ci côté roxaani, ci côté nuuraani, leer googu mën na ko jële ci ñaari salaatu yi. Moom Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif daal di koy jël, waaye la mu jël uuf biñ ko uufoon si jaada leer ga lañ ko delloo. Moom la uufoon ca cadre nuuraani. Léegi nag waa xaybu ca la ñu demandé yonent bi, ndax gis nañu prestation, gis nañu organisation am. Xaybu demandé ko ni ko waaw, léegi nag ñun ñaari salaatu yi nga joxe, ana cër yu koy prouver? Waaw, ndax xaybu ku ñu may dara dañ la koy jox nga tooge ko. Xaybu ku ñu may dara dañ la koy jox nga tooge ko. Ñu ni ko kon lu koy prouver? Demandé yonent bi. Te yonent bi fu yiw daat buy jóge ci monde xayb wala xam-xam bu fay jógee bu mënta doon, balaay jàll mu certifié ko ba noppi. Su ko certifié wul du dem. Ñu ni ko lu koy prouver? Yonent bi ni li boroom doon moo koy prouver. Bu nu jëlee salaatul fatiha xëcc, boroom mooy xatmiya, kenn bokku ak moom. Bu ñu jëlee jawharatul kamal xëcc, boroom mooy katmiya, kenn bokku ak moom. Mu ni ku ko bëgg bokk ak moom rek, seetil ñaari xutbaani yooyu, xutbaani yooyu fi leen Yàlla làq, ñaari xutbaani yooyu nga jël leen, mënul nekk. Teewul mystique yi di gëstu, di gëstu, di gëstu ba ni xutbatul uzna la, ñu ni mooy xatmiya. Mystique yi di gëstu ba ni xutbatul uzna la, ni mooy xatmiya bi.
Waaye bële nag doon seen problème mooy katmiya bi. Parce que l'intermédiaire entre le prophète de l'islam, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, et les autres créatures, loolu du seen problème, ndax xatmiya bi la. Lii seen problème kay mooy l'intermédiaire entre le prophète de l'islam, Sayyidina Muhammad, et les autres prophètes. Parce que boobu degré bi ñu tegoon mooy dañuy wax ni yonent yi suñu paree nu dem ca, da ngay gis sax dañuy lim giir, maanaam tànn tey ñuy jël ni sahaaba yi, bu ñu paree di topp di topp ba ni wëli yi. Moo tax ma laajoon leen ca Dakar ni kon sahaaba yi ñoom lan lañ, ndax yonent lañ wala wëli yi? Loo taxoon ma laaj. Waaye léeg-léeg nga dégg nu ni noo wëli yi lañ, mais seen degré, ma ni wëli yi boo gis degré am na tur. Man xaw ma wëli yu bu degré amul tur, loolu amul. Wëli yu la mais seen degré, ma ni déedéet, wax leen tur bi. Waaw, da ngay nekk xutbu, xutbul axtaab, bokk ci axtaab yi, wala nga nekk xutbu zaman, wala nga nekk xawsu, wala labdaal, ba fatihul kunus, bari na. Waaw, waaye wëli yu lañu mais seen degré, ma ni waaw, wax leen degré bi, après ñu débat, parce que wëli yu boo gis am na degré, te degré mit xam nañu ko. Waaw, su ko defee loolu doon seen problème ñoom mystique yi, ñu ni cadre katmiya bi mooy seen problème, ndax xatmiya bi trouvé nañu xutbatul uzna, waaye katmiya bi nag, l'intermédiaire entre le prophète de l'islam et les autres prophètes. Xam nga loolu tekkiwul maanaam jóge ci yonent bi mu yónni la ci Moussa, tekkiwul jóge ci yonent bi mu yónni la ci Isa ibnu Maryam, tekkiwul jóge ci yonent bi mu yónni la ci yonent Yàlla Nox, mais mooy espace intermédiaire yi dox ci diggante nubuwa bu ci nekk source ba yow la. Waaw, loolu mooy katmiya bi. Espace intermédiaire yi dox ci nubuwa, nubuwa boo gis am na espace intermédiaire la cay ruuse lépp, nga xam ni moom ngay jël di doxal mission universelle. Source ba nga koy puiser boroom moom la ñoo tuddee katmiya. Waaw, moo tax ñu gëstu ko ñoom, topp topp di déglu conversation yi, ñoom mystique yi, diggante yonent bi ak yonent yi, di déglu conversation yi, kenn ku nekk di déglu di déglu ba yàgg ni trouvé wuñu xutbaani bi. Waaw, ndax dégguñu benn son. Gis nga benn ligne de communication bu ñaar di wax, nga ñëw ci seen diggante dékk sa nopp te déggoo dara. Looloo daloon ña doon gëstu katmiya bi réellement lan la. Dañu déglu ca xay bu mais dégguñu dara. Nu dellu si ni bu dee katmiya yi xamuñu ban xutbaani yu la ko toogee. Waaw, waaye bu dee xatmiya moom ñu ni xutbatul uzna la, kooku certifié nañ ko. Katmiya bi kay moo ñu jaaxal. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif, ma laaj ko li leen daloon ñoom mystique yi lan la. Mu ni ma xam nga mystique yi, mu ni ma ñi ëpp ci ñoom dañuy wër leer pour déglu ko. Mu ni te katmiya doo wër leer, leer lay wër pour déglu. Moo tax muy xutbaaniyatul kanzam. Mu ni te bahrul kanzi Yàlla mayul tànk bu fay tegu ba noppi borom dellu si di nettali. Mu ni bahrul kanzi Yàlla mayul mbindeef tànk bu fay tegu ba noppi borom dellu si ci shahada di ko nettali, ndax martaba jàmbur la. Moo tax ba ko axtaab yi déggee la ñu ni woon gis nga xutbaani yu boobu, nu ni waaw, nu ni moo def Cheikh li mu nekk. Ñu ni moo tax kenn mënu ko doon, ñu ni xutbaani yu boobu moo tax. Xutbaaniyatul kanzam, ñu ni lu tax? Ñu ni déggoo lu mu wax ca xayba, nee na bahrul kanzi tànk ba fay tegu ba noppi dellu si di ko nettali fii amul. Waaw, nu ni kon moom rek, nu ni kon moom rek la mu indi réalité boobu ci jawharatul kamal. Mu indi réalité bi ci jawharatul kamal. Loolu may pouvoir, loolu may pouvoir njaboot gi topp ci ginnaawam te mu nangul leen. Loolu may pouvoir njaboot gi topp ci ginnaaw te mu nangul leen. Xam nga Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif moom dafa am principe. Moom nee na principe am, nee na mooy li mu sopp. Ñu ni ko yaay nàngam, Yaa tooge nangam, yaa tooge nangam, waaye ñuy wër ñu ko prouver, nee na du ñu gis kenn. Nee na loolu saxu. Moo tax mu demandé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko comme man nga teg ci xatmiya, teg ma ci katmiya, ma doy la ci, ndax munoon nga ma may ma séddale pour samay njaboot? Yonent bi ni ko waxuma la may leen, may la nga séddale, waxuma la may leen ñoom, mais juróom-ñaar bu nu jàng ci perle Jawharatul Kamal, ma nangu ko, damay teew ci ñoom. Waaw, damay teew ci ñoom. Waaw, moo tax léeg-léeg nga dégg yenn mbokk yu bëgg jam tarixa tijaniya, nga dégg nu ni waaw, loolu nuy wax ci Jawharatul Kamal, lu koy layal? Su ko defee ku miinul nag indi téere naan lee koy layal. Ma ni da ngeen juum, téere du ko layal. Waaw, gis nga liy layal loolu mooy liy layal étoffe bu ñu bindoon bismillahi rahmaani rahim iqra, couleur am nan la mel? Laaj leen ko. Iqra, d'accord nañ, dañ ko indi ci étoffe, nee ñu sër ba nu meloon. Xam nga ñoom ñu bari ci ñoom weex tax na lu ni nu ne est-ce que weexul. Ma ni am, ma ni gis nga wàllu Yàlla xëy ba amul est-ce que, réalité ca ne te vert clair la. Loolu mooy layalit li yonent bi wax, parce que am na loo xam ni boo nekkul témoin oculaire des événements, munoo ko wax ñu dégg la, parce que duñ ko bind ci téere. Waaw, il faut nga nekk témoin oculaire des événements pour mën ko expliquer. Ba da ngay dégg nu ni lu koy layal, ma ni lu koy layal mooy li mën a layal étoffe ba na meloon ci bi Alquran di wàcc. Loolu moo koy layal, mooy am na xam-xam boo xam ni lu nit ki gëstu gëstu ci bind ci bind, bu ko nitu Yàlla yi waxul du ko xam. Waaw, parce que seen dënn mooy géeju xam-xam, ñoom nitu Yàlla. Yonent bi garanti ko Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ni ko sa taalibe yi buñ ci jàngatee juróom-ñaar, ma teew ci ñoom. Ña ca Yàlla may kashfu, ña ca Yàlla may fatuhu, ñoom ñu gis leen ñu teew. Borom kashfu yi gis ko, borom fatuhu yi gis ko. Parce que hakim yi dañuy wax ni kashfu mooy ki ñu sëlëm bëtu shahadaam, xippil bëtu xaqiqa. Ñu ni fatuhu mooy ki ñu tijji rooxam ba noppi daal di gëmmal xolam, xol ba dootul bëgg, roox ba rek ay gis di orienté. Moo tax borom fatku du juum ci wàllu àdduna di def erreur, nu naan nangu nanu fatku ba. Déedéet, kon dañ ko tuddee woon fatku waaye des na, parce que dañuy tëj rox ba, gëlëmal xol ba, xol ba dootul bëgg, te rox ba lu Yàlla bëgg rek la bëgg. Su ko defee mooy indi ñu tijjil ko monde xayb, nu ni kii de borom fatku la. Waaw, mooy indi nu tijjil ko barzak, nu ni kii de borom fatku la. Mooy indi nu tijjil ko univers yi, nu ni kii de borom fatku la. Waaye keneen mën na nekk ci wet bi am kashfu, moom di gis, ndax sëlëm nanu bëtu shahad, xippil nanu bëtu xaqiqa, nu ni kii de borom basiira la. Ñooñu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ni yéen yéenay seede sama ñaari cër yi. Waaw, yéenay jàng Jawharatul Kamal juróom-ñaar, yonent bi ñëw ngeen mën ko seede. Waaw, te ñi koy seede du ñu jeex, ñi koy seede du ñu jeex. Waaye seede biñ koy seede du dellu rekk ci bëgg seede yi tax, day dellu ci cër bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jagleel Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif. Waaw, yonent bee ko jagleel. Mu continuer boobu mooy anta wala di xàqan, waaye ci cadre nuuraani. Bu ñu demee ci anta wala di xàqan ci cadre ruuxaani, Ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a sell roox yépp, moo gën a mot roox yépp, waaye moo gën a jege Yàlla roox yépp, parce que moo jiitu. Rox bi li muy tourner di zikr ca xayb, mu nga ëmb benn rox ca biiram. Rox ba mu ëmb ca biiram, fu yu daat yi di wàcc ci moom, mooy roxu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif. Mu ni ko anta waladi xaqan ci wàllu roxaani. Waaye boobu it waa xayb laaj ni nan lañ koy justifier. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ni nuñ koy justifier mooy danaa fexe ba ñiy dund ci àdduna ñoom di sama njaboot, ma defar leen, defal leen fatu. Mu ni danaa fexe ba xadaratul ilahiya, première rangée bi seen rox la, deuxième rangée bi seen rox la, troisième rangée bi seen rox la. Keneen kuy toogaat soogay toog. Na ma koy justifier mooy guddi aljuma dana jot, nga nekk fii ci réew mi wala nekk fii ci àdduna, nekk fii ci sa yitte bopp, ñoom ñu bala fi dem ca xëy te doo xam lu leen yóbbu. Waaw. Cheikh Tijani ni la leen di yóbbu mooy la ma yonent bi jox comme cadeau, salaatul fatiha ak jawharatul kamal. Doy na ci pour yóbbu seen rox. Te nga toog ak ñoom fii de, nga nekk fii yow, guddeeg bëccëg, waxtaan, waxtaan, waxtu ba jot ñu bala fi dem. Waaw. Ñu bala fi dem ca xëy. Waaw. Nekk ca xadaratul ilahiya. Waaw. Dossier bu jàll, beneen dossier jógati. Waaw. Ñuy vérifier di xool, te yaa ngi fii yow, yëgoo ci dara, te ñoom ñu di ko vivre en direct. Waaw. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ni bu ñuy dellu ca côté roxaani yu, su ma leen yaree ñoom ñu doy ma njaboot. Waaw. Parce que am na koo xam ni jarul, maanaam du jar moom muy ñëw di ko prouver, ndax moom li mu nekk, nekk na ko ba noppi. Dafay bàyyi ña mu yar ñoom ñu prouver ko. Waaw. Mu yar njabootam. Waaw. Ñu laaj ko yan façon njaboot nga am, mu ne ay axtaab, ay xutbu zaman, ay xaws, ay labdal, ay mafatihul kunus, ñoo xam ni Yàlla tibb na leen fa ñu ne ci leer, jegeel leen boppam ba noppi. Yonent bi sopp na leen, jegeel leen boppam ba noppi. Ñooñu nangu toog ci suuf, ma toog ci fauteuil, ñu ni ma yaa Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani, ma ne leen labbayk, ñu ni yaakaaruñu ku dul yow. Aliou Harazim dañu mës daje ca xayb, mu yore benn bouteille bu def ndox. Mës naa ko nettali Cheikh ku ko dénkoon, ni ma ko no, ni ko na ma ko gardeel 3 jours, bu ma fa jaaree mu jox ma. Ma fekk mu yore bouteille ba. Ma ñëw, mu ni Cheikh moo ma fi taxawloo woon ni boo jaaree naa la ko jox. Am na 3 jours ca place moom Aliou Harazim. Ma jël bouteille ba ni ko lu Cheikh Tijani Chérif wax, mu ni ah, moom de dafa ni daal nan la ko jox, yaa xam noo koy def. Ma ni ko man Cheikh lu ma jox du ma dem ak moom ba sama réew. Fii laay taxaw sottee ko naan ci. Waaw, ma naan ci sottee ko bouteille bi taxaw. Waaw, ndax du ma dem ak moom, xam naa lu tax, xam naa lu tax ma wax ko. Waaw, ndax leeroon na ma ni loolu dugg ak moom fii erreur la, ndax attanun ko. Waaw, leeroon na ma ni loolu dugg ak moom fii erreur la, ndax attanun ko. Ndax lu tax ma ni attanun ko? Gis nga bouteille ba buñ ko lenqalee, lenqalitu bouteille ba mooy li ma jot a révélé nii. Waxuma bouteille ba. Te ña ngi ca jaaxle, jaaxle, jaaxle ba mara dem si. Waaw. Ña ngi ca jaaxle ba koo dégg rek mu taf gémmiñam, ay Cheikh la muy wax, ma ni moom de lenqalitu bouteille ba lay wax ni.
Ma wax ko Aliou Harazim ni ko duma dem ak moom ca sama réew ndax xam naa leen. Fii laa ci sottee koo naan ci. Naan li nu ko lenkalee nag bu nu ñëwee fii révélé ci. Nuy waxtaan ma ni ko Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif, ma ni ko ku baax la, waaw, ndax lim la defloo yow, waaw, lim la defloo ak lim la jox, waaw, te mënoon na ko ci bañ fekk de, ndax moom doon na li muy doon ba noppi, te digganteem ak yonent bi rekk ko ñor. Harazim ni ma waaye itam ku yéeme la, waaw. Mu ni ma ndax ku mel ni ñun, moom mi ngi wax boppam, mu ni ak ku mel ni axtaab yi lañ leen dénk ci xam-xam, lan ñu dénk mu ni ci leer, mu ni sunu nangoo ni ko yow la nu yaakaar ci àdduna biñ fi nekkee, ni ko it yow la nu yaakaar ca àllaaxira. Mu ni kañ ko wax ku yéeme la, waaw. Mu ni kañu wax loolu ku yéeme la, waaw, te dëgg la, waaw, te dëgg la, waaw, ci ku xam ñoom seen cër. Waaw, mu ni ku yéeme la, waaw. Ñu waxtaan ca waxtaan ca ma ñibbisi. Ba ma ñibbisee léeg-léeg ma jël benn wax wàññi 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 ba dose bi faible loolu ma wax. Gaa ñu yuuxu ni mësuñu ko dégg. Ma ni bu ma waxoon li ma xam, bu ma waxoon li ma xam, kenn du ma dégg. Te Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani moo ko bëggee noonu. Waaw, mënoon naa ñëw di wax li ñëpp di wax. Waaw, waxtaan waxtaan, waaw, dàggam nangam li fi jaaroon, jël téere yi basé wu ci. Cheikh santuma ko, santuma loolu. Waaw, dafa ni ma histoire sainte laa la sant, comme ñu bare ngi wax, waxal ma man, parce que man bëgg naa lu ne nu prouver ko. Ku nekk ngi wax, waxal yow. Boo waxee ba nu jaaxle nag nga ni leen taalibeem la. Moo tax ma toog di wax, moo tax ma toog di wax. Gis nga li may wax, ku sa rox sell rek daa ko dégg. Waaw, nga jàng ak jàngoo ko, yaa ngay mag nga ak xale nga, bu sa rox selle lu ma wax mën nga ci waat ni dëgg la. Waaw, xam nga lu tax? Parce que sa rox koy dégg. Waaw, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani lëm nu yare mooy tarbiyatu rox bi muy defal ay disciple am. Moom la ñu wax ni su ngeen ñëwee yéen complété leen ko. Waaw, complété leen tarbiyatu rox boobu. Na ngeen koy complété mooy jël leen flambeau bi di dox di arrosé rox ya ñuy dégg xaqiqa, ba kenn ku ca nekk xam Yàlla, xam yonent bi, xam ma man Cheikh Tijani Chérif. Mu ni su ko ñëpp xamee nag ngeen lal seen basang te dox ci àdduna nam leen neex, parce que mu ni bu leen ci yaakaar kenn, yaakaar leen ma ci man Cheikh Tijani Chérif. Te dëgg la. Waaw, ñun dañu am confiance absolue ci bopp, confiance totale, ndax dañ ko xam nag. Waaw, xam nga mënoo wóolu koo xamul. Waaw, waaye koo xam moom mën nga ko wóolu. Waaw, te Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif xam nañu lenn ci moom sax laay wax, ndax mënuñu xam lépp, lenn loolu ci moom doy nañu, moo tax nu wóolu. Waaw, waaye gis nga yonent bi jox ko source boobu, mu àtte ko ci wàllu roxaani yu jël taalibeem yi yóbbu leen ca xay, jël taalibeem yi yóbbu leen ca xay, waaw, wan leen, jàngal leen, xamal leen. Waaw, réalité boo xam ne du dañ. Waaw, ñoom ñu ñëw di dund ci xaqul yaqin, waaw, di dund ci xaqul yaqin, waaw, di ci jëf, di ci wax, lenn lu ca nekk Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani di leen ci orienté. Tarbiyatu rox la leen doon defal. La ca des nag ci barkeem bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk mooy garantie gi mu garantie deretam, muy shérif xaqan di a shériful akbar, muy ku tedd moom Cheikh. Ndax gis nga laata nuy nangu sa nekk shérif, Dañuy bàyyi ba gis sa jukko nuroog sa jukko maam di yonent bi. Waaw, ci noonu lañ koy nangoo. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif, ñëpp xam nañ ci wàllu jaamu Yàlla moo ci mënoon, ci wàllu zikr kurusam moo ci mënoon, ci wàllu séddale yiw moo ci mënoon, waaye ci wàllu sédde teraanga moo ci mënoon. Waaw, lu ne dundam jàngale na ko. Waaw, lu ne dundam jàngale na ko. Moo tax ma ni bokk na la ma yéem ci moom Cheikh Tijani, li mu représenté yëpp ak tarixa bi ko yonent bi jox. Nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer googu Yàllaa ko ko tabbe, kon Yàllaa ko ko jox. Waaw, moom Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nga xam ni zikr ka nangul, zikr moo ko nangul. Gis nga nit dinay zikr, am koo xam ni zikr ka nangul. Waaw, zikr ci boppam moo ko nangul moom. Muy toog 2 heures de temps ci balaan xadaratul juma, laa ilaha illallahu di riir, ak fa mu jóge yëpp, ak la mu moom yëpp, ak la mu ëmb yëpp. Waaw, boobu la kenn mënatul am excuse rek ni dootoo xadara ndax sa cër. Kenn mënatu ko am ndax Cheikh Tijani Chérif na mu defa tax. Waaw, su ko defee loolu pour lan la? Mais pour yar njabootam moo taxoon. Waaw, looloo tax nag bu ñu tolloo ci aaxiru zaman, nga xam ni koo dégg rek aaxiru zaman, aaxiru zaman, waaye gis nga ñi ko accordé importance barewul, donte ñi koy wax bare nañ. Tey koo wax rek nga dégg aaxiru zaman, aaxiru zaman. Waaw, nga dégg ñi lu xew ñu ni ñi ngi ci mujjub jamono, waaye wax mujjub jamono ñi ngi ci, wax aaxiru zaman te accordé woo ko importance amul solo. Li am solo mooy boo nee aaxiru zaman nga xool nan nga cay taxawee. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nag ni aaxiru zaman bu dikkee, mu ni wax nañ ni réer dana bare, wax nañ ni sànku dana bare. Cheikh Tijani ay wax di, mu ni wax nañ ni it dana bare ñoo xam ni dañuy jóg jiite mbooloo di woote nit ña topp seen gannaaw, te waxuma la yóbbu kenn ca Yàlla, mais ñoom sax mënuñ yóbbu seen bopp ca Yàlla. Du jeex. Cheikh Tijani ni kaay ma jox leen tegtal pour ngeen xàmme fa ngeen di teg seen tànk. Mu ni la ma rëddoon ci sama tariq, laazim, wazifa, xadaratul juma, zikr, salatul fatiha, ci boo amee temps boole ak jaamu Yàlla, dara du ca changé. Nan ka daan defe, mu ni noonu lañ koy def. Kon ku la ci woo rek, mu ni na la woo ci malaan, na la woo ci zikr, waaye na la woo ci jaamu Yàlla. Mu ni beneen bi ci des, sama dund man Cheikh Tijani ci leer la basé wu. Mu ni kon booy wëri leer, bàyyil ba sa rox yëg ni leer la. Boo yëgee ni leer la rek, topp ci, te mooy ndi ko aada, parce que aada moo lay sànk. Waaw, leer nag ku nekk ko xamal boppam, kenn mënu ko forcer nit. Waaw, gis nga leer ku nekk ko xamal boppam, parce que leer Yàllaa koy def ci kàddu, Yàllaa koy def ci kàddu missionnaire. Bu ko yëkkatee, bu ko waxee, boo ko nangoo daa xam ni leer la, boo ko nanguwul daa xam ni leer la. Waaw, waaye kenn mënul forcer nit dara ba mu ni waaw forcer nañ ma ko lumière la, mënul nekk. Leer Yàllaa ko organiser ba nga xam ne laajul kiy jàng, laajul kiy jàngul, laajul kiy góor la, laajul kiy jigéen la. Bés bu transpercé sa rox, keroog boo décidé woon nelaw ca guddi ga nga ko jëkkee dégg, keroog la sa nelaw di jeex, ndax ba fajar ci jaaxle ngay nekk. Waaw, ndax sa rox moo lay fàttali kat ni la am na ñoo xam ni borom bi doon na communiquer ak ñoom démb te tey dikkul. Moo tax bis bu ñu communiquer ak yow rek da nga yëg loo xam ne lu bees la ci yow. Noonu la ñuy xàmmee leer. Ñu ni su boobaa nag ànd ak ki nga xam ni moom nga war a ànd ak ci aaxiru zaman pour bañ sànku, da nga koy natt ci sa bopp. Waaw, natt sa leer fu mu toll, natt sa jukko, natt sa melokaan, natt ci luñ lay woo nga ànd ci. Waaw, waaye kooku mooy ku bëgg dajeeg Yàlla ëllëg pour kontaan. Waaw, kooku mooy ku bëgg bu duggee ci bàmmeelam, bàmmeelam leer. Kooku mooy ki bëgg Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani bu toogee ca minbaru leer ba nga taxaw ci keppaaram. Kooku mooy ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tàllalee loxoom nga nekk ci suufu loxoom. Waaw, Mais ku bëggul loolu nag day bàyyi leer googu yépp dem topp aada. Te bis boo toppee aada, aada sànk la ba noppi jëriñoo la. Te gis nga aada sa buntu bàmmeel lay yem. Diw ci giiru nàngam la bokk, diw nàngam la sant. Bis bu ñu gasee bàmmeel bi ba denc la, aada ba bàyyi na la. Su boobaa nag ñu xool leer gi nag, xaqiiqa baa fay des. Waaw. Moo tax xaqiiqa bi su ñëwul ca moment boobu rek, def nga erreur bi gën a mag sa dund. Waaw. Te loolu tey Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani doon alerté, mën nañ ni loolu la ñuy dund nag ci aaxiru zaman. Waaw. Moom la ñuy dund tey ci aaxiru zaman. Waaw. La ñuy dund mooy ñu baree ngi yor wérd bi te xamatuñu wérd bi lan la. Waaw. Ñu baree ngi yor wérd bi, xamatuñu wérd bi lan la. Bu leen neexee wasifa, bu leen neexee xadara, bu leen neexee dun ka def. Bu leen neexee laazim, bu leen neexee dun ka def. Mooy xamoo wérd bi. Ndax wérd bi ci ay charte yu wóor la ñu ko def. Ñu bare ngi organiser Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif lu ne, waaye da ngay toog ba suba doo dégg mukk ñu waxe fa loo xam ni ku ko dégg dana jëriñu ci Cheikh Tijani Chérif. Waaw. Xanaa luy jëriñ seen poos rek. Waaw. Te loolu ñu ngi koy dund. Waaw. Ñu bare ngi dajale nit ak ni nit chéré ci Yàlla. Nit dafa cher ci Yàlla. Maa ngi koy nettali jamono yële, ma koy wax mbokk yi fii, ma ni leen mës naa laaj Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani ni ko listu barzak ñi texewul ñi ci ëpp dama gis bi bare na ñu Yàlla jéggal, waaye ña rey nit barewul ñum ci jéggal. Lu tax? Mu ni tekk ba yàgg, mu ni ma gis nga deret dafa cher. Boo ko tuuree te tay ko, bu la ko Yàlla fay loowee ëllëg rek, benn tomb goutte, benn goutte de sang doo ko mën a indi. Kon bu la fay loowee 5 litres de sang, foo jëm? Mu ni ma loolu bokk na ci problème yi. Moo tax nit, bakkanu doomu aadama dafa cher. Te da ngay gis ñu parqué nit, duñ ko doye lu dul def ko esclave. Waaw. Xam nga nit def la esclave mooy lan? Mooy nga ñëw ci nit, Yàlla indi la, du la laaj ndax julli nga, du la laaj ndax woor nga, ndax yaa ngi génne azaka, ndax yaa ngi aji Makka. Nga ñëw ci nit, tarixa bi indi la, du la soññ ci wasifa, du la soññ ci laazim, du la soññ ci xadaratul juma. Lam lay soññi daal, boo jógee demal ma tool ba, nag ma bayal dugub ren de, xam naa nawet bi baaxul, bayal ma ceeb, gannaaw suba nawet bi moom bayal ma puloox, lu kenn xamul. Nga nekk ci di bay, di bay, di bay, yóbbu sa gopp ëllëg yowmal xiyaam, nu la lii pour lan la? Xol bu sell lan la santoo rek lee, soxla wuñu ko fi indi gopp. Waaw. Loolu mooy jàpp nit def ko esclave. Waaye benn savant bu mag aussi dafa waxoon ni, ñu laaj ko mu ni vraiment ki bëgg nekk jaam nag, boo ko bëggee tere doon jaam, nee na yow nga sonn. Waaw. Te malheureusement réalité boobu dafa am léegi. Waaw. Da ngay gis ku bàyyi lépp lu jëm ci Yàlla, bàyyi lépp lu jëm ci tariqa bi, nekk ci mel ni mbiru àdduna, nekk ci di kërti kërti guddi ak bëccëg, di ca xeexoo, di ca wax, te mbir ma dara du ci Yàlla, dara du ci yonent bi, dara du ci Cheikh Tidiane Chérif. Yaa fa teg sa bopp. Waaw. Yaa fa teg sa bopp. Waaw. Waaye benn mag dafa daan wax axiru zaman buñ ca tolloo it, nee na yeete, kenn du bëgg yeete. Waaw. Mu ni moo tax ku yeete rek nee na ñu jël yat bi. Waaw. Mu ni ku yeete rek ñu jël yat bi. Waaw. Man am na loo xam ne bu ma koy dégg léeg-léeg damay fier ci sama bopp. Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani nee na am na tolluwaay boo fa tolloo, bu ñu kontaanee ci yow kontaanal sa bopp, bu ñu kontaanul ci yow kontaanal sa bopp. Am na loo xam ne bu ma ko déggee damay fier ci sama bopp. Te benn baat rek la, mooy bu ma déggee nit ñëw ni man de dama doon bëgg déglu rek, benn waaye jóg bul déglu El Cheikh nangam nangam, tiit fay rajo ba tëj. Ma ni waaw, loolu bu ma ko déggee damay kontaan di, ndax dama naan waaw, ndekete noonu la ñu ragale ku ma déglu. Da ngay dégg ku bëgg déglu El Cheikh, bul déglu, bul déglu, fayal, jël portable bi tëj, bul déglu. Ma ni baa bàyyil bu déglu. Waaw, parce que bis bu El Cheikh waxee, waa ji dellu ci Yàlla, dellu ci yonent bi, dellu ci Cheikh, jox ko loxo. Bis buy El Cheikh di wax muy bàyyi tool ba di dem ci malaanu Cheikh Tijani Chérif, maa la ko wax. Wala bu tool ba ñoragul bu mu ko déglu de, dencal kaset bi. Waaw, ba mu ñor. Tool ba ñoree ba nu jaay nag ba bénéfice bi génn, nga ko àll benn audio mu déglu. Waaw. Waaye bu ko fekk mukk ci mbay dikk ko déglu. Léegi ngoon mu ni la wasifa ji naa. Waaw, du fa toog, maa la ko wax. Waaw.
Parce que Allahu huwa alhaq wal haqu huwa Allah. Waaw, Yàlla mooy dëgg, dëgg mooy Yàlla, te dëgg benn kese la. Waaw, su ko defee loolu la nu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif yare. Man bu ma ko nit waxee dama ciy fier, ndax dama ne ah waaw, loolu de ci garaatu mag ñi la bokk. Waaw, toll foo xam ne sa benn kàddu sax dañ ko ragal dëgg. Waaw, parce que nee ñu boo koy dañuy waat même ni boo ko dégloo ma ni la suba yaa nga Medina Cheikh, maa la ko wax. Waaw, ma ni ah waaw, lu xew? Dañuy waat ni vidéo yi di ñëw daan la ci seen boo ko dégloo, maa la ko wax. Waaw, daan la seen. Waaw, ku nu gëj a gis rek dañ lay seet ci vidéo yi, gis la def la capture d'écran ni la ah waa jàngi nii dem na. Problème bi du dem bi mu dem, lu tax mu dem lañ ko waroon laaj. Problème bi du dem bu mu dem, lu tax mu dem lañ ko waroon laaj. Leer gi ko yóbbu, loolu lañ ko waroon laaj. Waaw, parce que leer gi ko yóbbu nag du fi bàyyi kenn. Waaw, du fi bàyyi benn rox bu sell, leer gi ko yóbbu. Waaw, te loolooy réalité bi. Su ko defee loolu la nu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif yare, loolu la nu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif jàng, waaye loolu la nu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif couronné. Waaw, moo tax dañ ni woon bu nu ñëwee tey daal barkeelu ci moom, tijjee ko guddi yonent bi. Waaw, ndax yëg nañ ni benn kàddu boo xam ni wax nañ ko ci moom mën na wecc suñuy dund, mën na wecc 1000 at ci suñu dund, benn kàddu. Ndax bu ko barkeelee loxoom moo gën a yaatu, te moom yonent bi daf ko rus, Yàlla daf ko rus. Ku Yàlla rus nag, yonent bi rus la, soo waxee ci moom barkeem topp la. Waaw, te loolu mooy lim nu defal. Waaw, lu mu nu defal nun waa Medina Cheikh Tijani Chérif, nu mën a toog fii di wax lam nu defal. Waaw, te ma ciy ndamu, ma ciy ndamu ba ci kanamam di ko wax toujours. Waaw, ni man mbooloom ñu topp sama gannaaw Cheikh Tijani Chérif lan ma toppi, mu leer naññ, mu amul lëndëm, moom lan ma topp. Waaw, du ma wax mukk nu ni diw la nu rus rek moo tax nu déglu ko. Waaw, doon naa wax it fu ma demit mbooloo mu mënta bokk mën na nu présenté ku ne yëkkati diw mi mooy doomu diw, maamam moo doon diw, diw mi mooy doomu diw, ak ci kii ni kii mooy borom xaqul yaqin, wali yu piir la, te lu mu la wax it danga ko def. Doy na ma, doy na ma. Mag ñi dañ daan wax ni tànk bu ñu lay présenté nee ñu dañ naan sa maam rek bàyyi la yow, nee ñu liggéeyagoo, boo liggéeyee bu ñu lay présenté ci sa tur la ñuy tudd, yow la ñuy wax. Waaw, te ci tool boobu la ñu nekk. Waaw, moom la ñu nekk di ko bay. Waaw, di ko bay, di ko bayal àdduna, di ko bayal Medina Cheikh, di ko bayal Medina Cheikh Tijani Chérif, di ko bayal àdduna. Waaw, waaye di ko bayal waa xayb nag. Waaw, te waa xayb ñoom pare nañu, ku parewul it ñoom pare na. Waaw, maa ngi koy wax ni su ma leen di déglu ñoom damay dem ba defe ni sax xanaa gàmmu ga passé na, ndax seen wax yépp le 29 janvier 2022 la. Waaw. Ni nu ko fonke ëpp na. Waaw, moo tax luñ leen ca wax rek ca buñ ca àggee ca mbooloo ma kañ nañuy commencé zikr baag moom daal na ngeen fexe ba zikr boobu ñuy waaj a wax ku ko mën a fekke na nga ko fekk. Waaw, waxtu ba ma leen di wax it bu nu ca àggee ku mën a fekke waxtu boobu na nga ko fekk. Waaw, ndax ñoom de moom rek la ñuy wax. Waaw, boo leen dégloo moom rek la ñuy wax, te xam nañ lu tax. Waaw, te xam nañ lu tax. Waaw, xam nañu lu tax, xam nañu réalité bi tax, te bu jotee ñëpp dinañ ko xam. Waaw, loolu mooy xaqiiqa bi nga xam ni moo nekk ci seen kàllaama. Waaw, waaye loolu yëpp nag ci supervision wu Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Waaw, ci supervision wu Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Waaw, démb moo doon superviser, tey mooy superviser, suba mooy superviser. Waaw, moo tax nun du ñu topp lu dul ci joxoñ bi mu joxoñ ni dem leen ñu dem ca, li ci des suñu yoon nekku ci. Waaw, te ku ñuy yar rek ci loolu lañ lay yare. Waaw, ku nu am ci loolu lañ la amee, ku ñuy yar ci loolu lañ lay yare. Te na ngeen fexe nag ba yaru ci loolu. Waaw, na ngeen fexe itam ba taxaw ci loolu. Waaw, ndax toujours ni ma koy waxee, xadara bi lu muy yaatu yaatu, lu muy nekk national, niveau international, li ñuy jëf Medina Cheikh, képp kuy sunu xalifa loolu lan la sant ni nga jëf ko. Waaw, Ak foo mënta nekk nag ci àdduna. Waaw, nun li ñuy jëf fii, képp koo xam ni sunu xalifa nga, moom nañ la sant nga jëf ko. Waaw, sant nu la leneen. Waaw, njaboot gi topp sa gannaaw it, li ñu la sant, li ñuy roy fii, nga roy ka ànd ak ñoom. Waaw, xalifa bu ko ci def, ñu ñaanal la Yàlla. Xalifa bu ko ci deful, ka topp ca gannaawam na am fulla bu tolloo xool xalifa ba kay def, mu ànd ak moom, jeex na. Man du ma tënk kenn de, xalaatuma ko sax. Waa, ndax léeg-léeg nga dégg ku la ko laaj, ndax kat maa ngi dëkk fii, waaye ndax mën naa dem xadara bi? Ma ni xadara yi benn la di. Xadara yi xadara Medina Cheikh la di. Ku nekk ka nga mën a àndal rek ngay àndal, looloo ci ne. Waaw. Koo ca àndal daal, bokk leen pas-pas, bokk leen volonté. Boo demee ba doyu la, jarul nga naan ko nangam ak nangam, seetal ku la doy, yaatu nañu, nga dem ca moom, jeex na. Waaw. Loolu rek ci am solo. Waaw. Man du ma tënk kenn ci béréb, du ma nangu it kenn ku tënk kenn ci béréb. Waaw. Loolu rek am solo. Waaw. Loolu rek am solo, parce que képp ku ngeen àndal buy refléter image yu Medina Cheikh rek, mi ngi ci yoon. Loolu mooy réalité bi. Waaw. Te loolu aussi lañ leen digal, yéen compagnons yi aussi, loolu lañ leen yabe. Waaw. Yabe wuñ leen leneen. Compagnon yi ñu am yépp, loolu lañ leen yabe. Waaw. Xalifa yu ñu am yépp, loolu lañ leen yabe. Te man li may yabe nit ci kanamu nit ñépp laa koy wax. Waaw. Loolu toujours xalifa Umar mi seede ko. Ni sang bi moom du wax kenn ci roq, la muy wax ci kanamu nit ñi la koy wax. Jeex na. Waaw. La ma waxoon sànq rek, li ñu waroon jàngale itam jàngale nañu ko. Kenn ku nekk teg nañ la ci benn ligne de conduite, bu ci sa tànk jugul, sa mbagg mbaggu Cheikh Tijani Chérif ba biir Medinatu Nuur. Te loolu nag lañ leen mënal. Waaw. Loolu lañ leen mënal. Su ko defee nag kon tabaarakallaahu, ñu di leen sant ci yéene bi ngeen am. Waaw. Ci Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani ba teg seen tànk Medina Cheikh. Waaw. Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani itam ñuy ñaan ci barkeem, mu barkeelal leen seen yéene yéen ñëpp. Waaw. Ba mbooloom xaajo bu mbokk am ak bu mu mënta doon rek, waaw, mu fajal ka xaajoom ci barkeem. Waaw, ndax mën na ko. Waaw. Te sàmm leen itam te taxawu leen. Waaw. Ñuy remercier ñëpp nag. Waaw. Waaye rawatina tey gan yi nga xam ni am nañu leen ñu jóge ba Mali. Waaw. Ñu jóge ba Mali ndeysaan ñëw gàmmu si. Waaw. Te Yàlla def ci ñoom lu rëy, ndax mooy mësunu ma gis, mësunu ma gis, dégg nañ ma, gis nañu seen xàqul yaqin, dagg nañu seen paas, jóge nañu Mali ba fii, di ay Maliens ñëw gàmmu si. Waaw. Kon kay kenn propagandul kenn. Waaw. Jóge nañ fa ñëw gàmmu si. Waaw. Amee seeni nationalité di ay Malien, teewul dégguñu ñëw jàng si, ñëw jàng si, ñëw ressourcé wu. Waaw. Ci dégg biñ ma dégg mu jaral leen loolu, ak frontière ya ñu traversé yépp, ak ku xam crise ya nekk foofu. Waaw. Pour wax la ni wàllu Yàlla, boo muusee, boo ko déggee, na la jaral lu ne. Waaw. Bu la ko jaralul rek, jeex na. Waaw. Te la ma leen di faral tooñe ni gis nga bu ñu moytuwul, ñoom ñii ñooy xëy rek wutal ma kër ni ma kaay dëkk ak ñun toog fii, nuy waxtaan nga ni jàngal Cheikh. Waaw. Te bàyyi ñeenu tëdd di nelaw. Waaw. Parce que Sénégal bari na seen doom yu bitim réew nangu, te lool rek la. Waaw. Sénégal bari na seen doom yu waa bitim réew nangu, te lool rek la. Waaw. Te ñii xaar a bare. Waaw. Te ñii xaar, ñii dañuy defar palais di xaar, ñii defar lu ne di xaar. Waaw. Te am na ñoo xam ne buñ ci jotee, waaw, am na ñoo xam ne buñ ci jotee, ku boo xënteeg ñoom, boo moytul dina la daaneel ba noppi yëkkati seen loxo. Waaw. Kooku ñëpp xam nañ ko ndeysaan. Waaw. Parce que ñëpp a ngi xaar, ñëpp a ngi recherche, ñëpp a ngi xool. Waaye fii moom da nga naan nit ñi sax xanaa parfois dañuy nelaw. Boo demee ci arab yi, guddeeg bëccëg ñi ngi ci calcul. Date bu ne ñu calculer nangam, nangam, nangam war na xew ci année nangam. Waaye nag xam nga ñoom lu leen dimbali mooy benn aada tënku leen, benn aada tënku leen. Waaw, ñoom le sauveur universel la ñuy xaar, bu ñëwee ñu bottu ci ginnaaw, benn aada tënku leen. Waaw. Fii nag da ngay gis kuy xaar ba yàgg nu ni ka yaa ngi xaar sax dëgg la, waaye xam nga moom tam na nga toog fii rek, bu fi jógee ndax kat sa maam waxoon na ni, waaw, waaw, lépp dana la fi fekk si nangam nangam. Ndeysaan. Ma dégg ndeysaan xakim bu mag ba Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum muy nettali benn mbokk dafa ñëw ci moom, nee na ni ko sama maam ne woon na ma naa toog fii, lépp dina ma fekk si. Waaw, ma def dara. Waaw, nee na ma ree ni ko sa maam nax na la. Waaw, te fekk nee na maam génn àdduna, ne ma ni ko nax na la. Neen mun lu tax? Nee na ma ne ko jugal tegtal ko yoon ni ka nga jaar ci, dara du la fekk si. Waaye nee na mu mer a mer mer, waaye bu mu demee ay fan laay, nee na mu ñëw ni su ma la laajul woon rek def erreur. Waaw, pour wax la ni Yàlla lum la may dafay ànd ak volonté. Waaw, Yàlla lum la may dafay namm nga am volonté ba nga koy jëlee, lu am solo. Waaw, volonté ba nga koy jëlee lu am solo la. Waaw, bu amul volonté rek Yàlla bàyyi. Moom moo bëgg loolu, Yàlla moo bëgg lu am volonté. Waaw, moo tax ñii di jóge bitim réew ba fii di gàmmu si, volonté ba nu ànd, volonté boobu la leen Yàlla di fay. Waaw, ñi nekk dëkk ak dëkk aussi nekk ci béréb bi te Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif rek yëkkati leen, volonté ba nu àndal, volonté boobu la leen Yàlla di fay. Waaw, te Yàlla ku mu fay sa volonté nga sant ko. Waaw, kon Yàlla nañu ko yàgg sant. Waaw, Yàlla nañu ko yàgg sant. Waaw, ñuy gërëm mbooloom xalifa yépp, di gërëm mbooloom compagnon yépp. Waaw, ak suñu papay bopp yi fi nekk, ak suñu yaayu bopp yi fi nekk, ak suñu njabootu bopp yi fi nekk yépp, tabarakallahu. Waaw, ak seen engagement ak seen détermination. Waaw, surtout jeunesse bi nag. Waaw, la jeunesse mahlicienne. Waaw, la jeunesse mahlicienne. Waaw, maa ngi koy nettali fii mbokk Medina Cheikh mën nañ ma seede, ma ni leen jeunesse bi ànd ak man moom leer na ma ni dajjal lu mu garaaw garaaw mën attan nañ dox ci kawam moom. Waaw, ma ni ko xam naa ne. Waaw, ndax wóor na ma ni toppatoo wuñu dajjal, man la ñu toppatoo, seen yoon nekkul ci pouvoir. Waaw, ma ni ko te loolu rek dalal na xel. Waaw, ma ni ko te loolu rek dalal na xel, tabarakallah, ndeysaan, ndeysaan, wallaay ndeysaan, loolu rek dalal na xel. Waaw, engagement dafa am solo. Waaw, volonté dafa am solo. Waaw, engagement dafa am solo, volonté dafa am solo. Waaw, boo melee noonu rek jeex na. Waaw, boo melee noonu rek jeex na. Waaw, te jeunesse bi itam Yàlla defar na leen. Waaw, Yàlla defar na leen, yonent bi defar na leen, Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif defar na leen. Waaw, te loolu rek ay engagement. Waaw, loolu rek mooy engagement. Waaw, bi ñuy ñëw ci oto bi ca sunu 14 septembre ba, ndeysaan, dama xool gis vidéo yi défilé boobu ak see guma di maa ngi gis jeunesse bi. Waaw, ma kontaan, wax ko moo colonel, ma ni ko gis nga ñii daal, ma ni ko ñii daal nuru nañ ma daal. Waaw, ma kontaan ndeysaan. Waaw, ndax man noonu rek laa mel. Waaw, du fi amee, loolu laay bañ dégg, du fi amee. Suba gannaaw suba yëpp dama fay wax. Waaw, loolu fa la engagement ya. Man ñi ma xam ñëpp xam nañ ni moom bis boo nee du fi amee, yow da nga tax même bu ko décidé wul woon dana ko def. Waaw, ma gis leen ñoom ñëpp ak seen vert ndeysaan. Waaw, vert boobu nag bu ko raw la ñu bëgg le 29 janvier 2020. Vert boobu daal na mu meloon moom bii moom na mujj verte ba asamaan si sax verte àndaale nii. Lay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ah, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla gën a barkeel seeni volonté. Waaw, yal na Yàlla gën a fay leen yiw. Waaw, yal na leen Yàlla gën a yiir. Waaw, yal na leen Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif gën a sopp. Yal na leen Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani gën a nangul seen kurus. Yal na leen Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani gën a barkeel seeni leer. Yal na leen yonent bi féetewoo. Yal na leen Yàlla féetewoo. Yal na seen xaaju yépp faju ci barke borom guddi gi. Ñu jàng Fatiha, jàng salaatul Fatiha, incha Allah. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله.